Mu ne tant que ñoom ñu ngi koy màggal. Ñu ko ah, mu ne Yàlla du leen alak de. Yàlla gis ngeen seen yonent boobu. Ñu ko ah, mu ne tant que ñoom ñu ngi koy màggal. Ñu ko ah, mu ne Yàlla du leen alak de. Iblis ay wax de.
Allahu akbar.
Ndax Yàlla wax ne wa maa kaana Allaahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. Nekk googu mu nekk seen biir mooy lan? Mooy mbooloo mi toog naan allahumma salli ala sayyidina, dund ak yonent bi ci seen biir, yonent bi mi ngi ci seen biir.
Wallahi.
Da ngay xool jamonoy burd jaww ji ni nga yëgee jaww ji am benn atmosphère de paix booy sentir.
Mawlaaya
Li may wax kuy nit sa xol tuuti nekk ci di nga ko yëg. Da ngay yëg ni guddi yooyu jaww ji dafay am benn nooy nooy bu ci nekk. Da ngay respirer benn ngelaw boo xam ne bokkut ak gën a nooy. Sa xol day naat, day dund. Da ngay yëg ni weer bi dafa mel dafa wàcc. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan.
Wallahi.
Yonent bi ngi seen biir.
Wallahi.
Yàlla waxal boppam ni du ma leen mbugal de tànk yow yonent bi yaa ngi seen biir. Xam nga damay wax ni man, xam nga man nee naa man aaya boobu moo gën a mat a tiitaroo que inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Dëgg la.
Li muy rëy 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 pour man bii ko gën a rëy. Jaaduwul ci man Yàlla, warul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tànk yow yaa ngi seen biir. Est-ce que gis nga loolu ni mu grave?
Ok.
Njaga de tànk yaa ngi ci biir bàkkaarkat yeeg tooñkat yeeg nekk nga nekk seen biir tax du ma leen def dara. Mais respect mënul passé loolu.
Dëgg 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 dëgg.
Moo tax Iblis xam ko ni leen de tant que ñoom ñi ngi màggal seen yonent boobu, Yàlla du leen alal mukk. Moo tax ñoom ñi dikk bëgg bañ nga màggal ko, ñu ne non bidaa la, gàmmu bidaa la, toog naan allahumma salli bidaa la.
Subhanallah.
Pour éliminer yonent bi la, pour éliminer ko ci yow, éliminer yonent bi ci yow, nga am rupture ak moom. Ñu ne ko d'accord, dégg nañ boobu ak lan? Mu ne seen yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi di julli ci moom. Ñu ko ah, ngir Yàlla déglu bu baax. Mu ne ko dafay nekk leer bu nekk ci seen xol yi di leen gindi ba du ñu réer même bu ñu jàng.
Ah, dëgg la de.
Yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi naan allahumma salli, allahumma salli, yonent Iblis ay wax de. Allahumma salli googu day nekk ci ñoom leer bu nekk ci seen xol yi di leen gindi, dante ni ñoom jànguñu duñu réer. Yàllaa ko wax. Yaa ayyuhal lazina taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi. Topp leen yonent bi ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Ñaari paar yooyu mooy lan? Yu'tikum kiflayni min rahmatihi la Yàlla wax, ma jox leen ñaari caar ci sama yërmande. Mooy lan? Mooy leeruk alquran, mooy leeruk sunna, mooy xaqiqa, mooy sharia, mooy leeruk Yàlla, mooy leeruk yonent bi, mooy ñaari paar yi. Waaye ñaari paar yooyu mooy leeruk Seexu Tijaani, mooy leeru yonent bi ba tey.
Wallahi, muy jalaal ak jamaal,
Mooy salaatal faatihi, mooy jawharatul kamal, mooy sharia, mooy xaqiqa.
est-ce que Est-ce que
Yoxtikum kiflayni min rahmatihi, ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Yamu ci de. Ñoo ak lan? Mu ne waj'al lakum nuuran tamsuuna bihi, ma defal leen leer goo xam ne moo leen di gindi ci lëndëmi suuf. Dégg nga wax ngir Yàlla.
Wallahi wallahi wallahi.
Ci topp yonent bi la wax ne mu koy dégg, mooy salaatu ala nabi moo la koy may.
Dëgg la.
Wa yaxfir lakum, ba pare ma supprimer seen i bàkkaar. Lii lépp Yàlla nee na dinaa leen ko defal bu ngeen toppee yonent bi. Iblis moo tax mu ne kon da ngeen di fexe ba bu ñu jullee ci yonent bi dañ ko bàyyi. Moo tax ñoo dikk ne la li ngeen def bidaa la, salaatu bi amul fenn, yonent bi daaw ko def, toog naan fii dajaloo fee naan allahumma salli bidaa la, parce que Iblis bu bëgg supprimer yooyu pour nga bàyyi ko. Parce que yonent bi mooy lumière, mooy ndox, mooy liquide bi nga xam ne mooy arrosé sa xol pour sa iman mën a développer màgg. Leeru yonent bi moo koy def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko ak lan? Iblis yamu ci.
Wallahu musta'an. Cheikh bi, bismillah, kon kii bi foofu la yem kon.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Waaw, ma jàmm xam na damay dellu rek di ko dénk mu ragal borom bi. Waxoon naa ko keroog, ma ngi koy delluwaat. Moo daal di àdduna bañ koo jaral lii, ndax amul lu gën a féete kaw, lu gën a doy waar di duural ay nar borom bi. Wallah, su la doon jox àdduna bi ci biiram, su la doon jox àdduna ci biiram, su àdduna bi dogoon di la noonoo nga bëgg leen a yey, bu mu la jaral mukk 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 nga waxal tokk borom bi loo xam ne waxu ko. Damay gis ne mi ngi gën a enfoncé wu rek, da ngay dégg ne soo dégg ni waxee da ngay yëg ne kon mi ngi jot mbokk yi ruutul yi ñu ngi koy radd, waaye mi ngi koy naqari, waaye te loolu moo tax mi ngi gën a enfoncé wu di feeñal doxinu ahlu sunna ak nu mu wuteeg doxinu ahlu bidaa. Sànq maa ngi doon tudd seen tamit day faral di wax du dagan nit ki ñuy takfiir la nga daal di koy ci base takfiir nga takfiir nit ka, mooy nekk yéefarloo na la.
Mais ndax yéefar noonu rek jàppoo ne yéefar la nga da koy jàpp ne mu yéefar la. Da ngay gis ne moom instant yi nii mi ngi commencé di xataraayu di mer, te da yëg rek ne àdduna bi lu gàtt la, dañ fiy jóge, te lii ñuy werante yëpp dinañ taxawaat ci kaw borom bi. Nay bàyyi xel loolu, li muy waxal borom bi lii koy tax muy mer, ndax Yàlla moo tax muy mer, ndax dëgg-dëgg li muy wax mi ngi ci set Yàlla. Wala yajrimannakum shanaanu qawmin ala la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Bu la noon goo noonu ay nit moom la daal di yóbbu mukk nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla du koy wax ci yéefar la ko wax loolu, bu la jaral mukk mooy donte ni jàpp yéefar la nga daal di bañ a nekk ci équité, nekk leen équité. Loolu mooy li nga xam ne moom moo jege ak taqwa. Ma jama day gis ne mi ngi wax loo xam ne man jëm naa ne moom gëmut loolu, waaye léegi day werante, dafa bëgg a yay, daa amul argument yi. Kon ñaari mbir lay dox, mooy sosal waa ahlu sunna, sosal borom bi. La chaque ne ñun loolu duñu déranger, waaye dañ koy yërëm ñi nga xam ne ñoo ko topp. Ndax la chaque yenn saa yi di nga sooy xool ahlu, sooy xool waa bida, yenn saa yi di nga leen mere ci yenn mbir yi, comme ñu mel ni Madiambal da nga leen di mere lool, ndax dañuy jàpp diine Yàlla ji. Fekk ay gis ay nit ñoo xam ne la am na ñoo xam ne bëggoon nañu xam dara, bëgg nañu am na lu leen, bëgg nañu diine, moom mu ñëw toog di leen réeral, du leen réeral sax ci mbir yoo xam ne mbir yu ndaw la, waaye di leen réeral loo xam ne da leen génne ci islam. Loolu soo ko xoolee jaani boobu da ngay ber lool, da ngay xoolee kii ni muy sànkee nit ñi, jàngoo, xamoo, nga toog ci télé di réeral jaamu borom, jaamu Yàlla ñoo xam ne dañ leen dañoo judd seen ay tudde leen seen i baay tudde leen Muhammad, ñi tudde Ibrahim, bëgg diine nga ñëw di leen réer, di leen yóbbu ci kiifar gi, kiifar yi gën a mag nga leen yóbbu nag, yoo xam ne xataa yéefaru Makka yi daawuñu waxee loolu. Waaye geneen wet gi soo xoolee xam ne nit la ñu xamul, xam ne dëkk bi ñu màggee dëkk la boo xam ne diine dafa tumranke, xam ne ay nit la ñoo xam ne ñu leen di wër lu leen wax dëgg. Yenn saa da ngay sax xalaat ndax seen yëpp ñëw na, ndax dañoo am problème mental yi, ndax yenn yi, yenn doxin yi, yenn waxin yi ak des fois dafay déficience mentale lay gën a dural. Da ngay am benn xolu yërmande bu daal di bu ñëw. Moo tax Cheikh Sam de naan ahlu sunna arafu nnaas bil xaqi wa arhamuhum bil xalq. Ahlu sunna ñooy ñi gën a xam dëgg, waaye ñooy gën a yërëm nit ñi. Moo tax mu koy njëkk nasiha chaque su fekkee nit am na xel di wax rek mu xool ñaari ñi, kan moo nekk ci yoonu dajjal ak ku nekk ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kan moo ibbil dajjal yoon, koo xam ne day ñëw ne nit ñi mu ngeen a rendil keneen ku dul Yàlla, ne mystique bokkaale, loo wax mu ne du bokkaale moom, koo xam ne mu danaan loo wax dara du bokkaale, kële loo wax mu ne la bokkaale la. Ñaar ñooñu kan moo ci liggéeyal dajjal? Te dajjal la fekk dañuy d'accord ñëwee moom lu mu bëgg mooy daal di sarf nit ñi, daal di fexe nit ñi ba yóbbu jël leen ci jaamu Yàlla ñu jaamu leneen. Am koo xam ne moom yoo dem mooy moom dafay taral, moom nañ jàpp ne kooku day taral, loo wax mu ne lii bokkaale la, ne la bu rendil keneen ku dul Yàlla, bu jël xor bi dajale ko béjjën bi, bu nangam, mu ne loolu bu ko def bokkaale la, loolu la fekkee ko dafa war. Ak ki nga xam ne moom da lay ibbil bunt ne lépp ngoogu moom, ne loo xam ne la shirk la. Waaw, ñaar ñooñu kan mooy su dajjal ñëwee kan moo ciy gën a gêné dajjal? Dañ xalaat ñaar ñi, ki nga xam ne moom day tax day taral di la wax ne ku wax ne lépp Yàlla la kooku yéefar la, comme da lay wax ne ku woote yenent ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wasallam kooku yéefar. Ak ki nga xam ne moom danaan la mu nit mën naa wootoo yenent loolu dara nekku ca, ñii ñooy taral, comme danaan la lépp Yàlla la, kooku dajjal su ñëwoon kan moo ñaar ñooñ kan moo liggéeyal dajjal? C'est-à-dire ki nga xam ne moom dafa def ci xolu nit ñi ne Yàlla kenn du ko gis fii, dafa def ci xolu nit ñi ni leneen Yàlla mënoo leen koo gis ba nit ñi daal di koy gëm mu taral ci. Waaw, kooku ak ki nga xam ne moom day jàpp nit ñi mën ngeen gis Yàlla fii, nañ xalaat rek, loo nañ teg fële farfarloo xalaat ñaar ñooñ kan moo ciy liggéeyal, kan moo ciy liggéeyal dajjal, kan moo ci nekk yoonu seytaane? Ki nga xam ne moom dafa nekk foo toll mu ne la day taxaw ne la lii du sunna yenent bi, lii yenent bi def ko bidaa la bàyyi ko, lii yenent bi diglewu ko, loo wax mu ne ndax yenent bi ko wax. Ak ki nga xam ne moom ci solo ci muy solo jëmmam moo xam na ne yenent bi melut noonu, waaye daan la lii du warul rek yenent bi da koo nekk da koo waral, ñoo ñooy taral loo moom ji ay jëfam dalay wax ne lii xam naa ne yenent bi defu ko. Wax ñaar ñi kan mooy ki nga xam ne moo bëgg a soril nit ñi yenent bi sallallahu alayhi wasallam? Ki nga xam ne moom dafay wax nit ñi ne leen yem leen ci li yenent bi sallallahu alayhi wasallam yem, bu leen ca yokku dara. Kooku naka la mën a doonee ki nga xam ne mooy sori nit ñi yenent, waaye ki nga xam ne moom lu yenent lu fu yenent yi woon du fa yem moom.
Te da koy nangu nag, waaye daan la bidaa bu rafet la. Waaw, ñaar ñooñu su doon xool war a àtte ne am na ñoom ñaar ku ci sori, ku ci buggul yonent bi, kan la war a doon? Nañu xalaat rek bàyyi farfarloo, ndax wallahi li fekkoon ne mbiru àdduna la sax mun nit ku nekk mën ngaa jéem a werante ba daal di yey sa moroom comme ni ko politiciens yi defee, waaye li mbiru diine la. C'est-à-dire xataa soo yeyoon fii nga yey fii te yeyoo ci kanam borom amul la njëriñ, ndax léegi ñu dee ay at yu néew ku ci dund ci ñun mat 100 bari na te du dara, ñu fàtte ñu dem. Waaye nag li ñu wax daal di fay des, ay nit daal di dugg ci bàmmeel yóbbaale lu doon wax, ndax jar na kon li. Kon la chaque ne méthodologie bi méthodologie mënu doon lu dul méthode cheytaan. Mooy lan? Daal di ñëw fexe, mooy yoon bi seytaane jaar chrétiens yi ba daal di leen génne ci diine l'islam, ba génne leen ci la Isa indi woon. Nafsu shay la ma jàmbat yi di utiliser. Mooy lan? Da ngay ñëw fekk ki nga xam ne moom mooy ab yonent, nga daal di ëppal ci moom, ëppal googu noonu nga daal di ne léegi ka nga xam ne moo lay wax ëppal googu kooku dafa wàññi dëgër yonent boobu. Chrétiens yi soo leen waxee Isa du Yàlla, pour da ngaa saaga Isa. Soo waxee Isa doomu Yàlla, da ngaa saaga Isa. Soo waxee Trinité amul, da ngaa wàññi Isa. Foofu lañ jaaree nit ñi. Kon soo waxee ne kon da lay tiitloo yow Isa, yow nga naan du doomu Yàlla, kon yow saaga nga Isa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne kenn warta toog di tudd turam. Mais sëñ bi li nga koy tuddee turam wala boog ni nga koy jullee ci moom ne ko nii la ko diglee. Te léegi kon sagam léegi kon man def naa lu yonent bi digle wut, damay ibbi buntu mooy tiital nit ñi ci ne kon léegi ke day wàññi yoonu yonent. Noonu la shirk bokkaale nii la tasaaroo ci kaw suuf. Wa Abdullah Ibn Abbas day wax ne qawmu Nuux, comme ñëw ci Ibnu Jarir at-Tabari indi ko, ñu xam ñoo ne ci Sahih Bukhari, téere ba nañ ko kutubu sunan, te wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy qawmu Nuux nañu def ba daal di jaamu ay xërëm, jógewut ci lu dul ëppal ci ay nit ñu baax. Mooy fexe ba daal di nit ñi la fam lañ jaar mooy nank nag ay nit ñu baax la woon doon jaamu Yàlla, ñu laa dem ba ci biir ne leen yéen ñii de soo leen demoon def ay seen tabax seen i bàmmeel ngir mën leen a fàttaliku, ñu def ko. Ñu dem ba ci jamono ja mu ne soo demoon di ñaan foofu noonu, ñu daal loolu dina baax ñoom nit ñi dem di ñaan, ñu dem ba jëmmi jamono ñu commencé di leen ñaan. Léegi ba ku ñëwat ne bu leen ñaan nit ñu baax ñi, dan naan la yow da ngaa bañ nit ñu baax ña. Nafsu shay la ma jàmba di def. Mooy lan? Mooy day gëmloo nit ñi nga xam ne seen xol yi dafa wayari. Kon léegi li nga xam ne mooy valider lépp looy def rek, li koy valider mooy teg ko ci ne da ngaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte yonent bi def ko, donte yonent koo tere, na doon loo xam ne rek day nduroog bëgg yonent bi. Li keneen ki weddi loolu, kooku nga dafa bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo ëllëgee sam xel di xool ki nga xam ne moom dafay kan moo bëgg yonent bi, kan dafay ta'zim li yonent bi nekkoon. Su yonent bi daal di sëkk, daal di saxalee sikkimam, mu daal di sëqal, donte amul ku wérante da sëqal sikkimam. Kee ne moom noo warut, damay wat sama sikkim, da koy wat ndax warut. Waaw, ñaar ñooy kan moo gën a doye di yonent bi? Kee moom xoolu sax na war na warut. Yonent bi sikk, yonent bi doon gàttal tubéy, day gàttal tubéy. Kee ne waaye yonent bi doon na ko def waaye warut, daal di ko lépp lu yonent bi nekkoon moom du ca nekk, moom day won ne warut. Kële ne moom lu yonent nekkoon nekk ca. Kële lépp lu yonent bi bàyyi mu bàyyi, lépp lu nit yokk ci mbir lu yéen doon def loo xam ne da koy jaamu Yàlla yéen defewu ko noonu, mu daan ne la bi daala. Waaw, kooku mën naa doyoo yonent bi ak ki nga xam ne moom yonent bi daan yem fii, mu ne déedéet, yonent bi même defu ko loolu baax na. Wallahi ragal leen borom bi, Yàlla sunu borom bi nga xam mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bëgg sax li xaqiqatu al mahabba mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah. Mooy ay nit dañuy prétendre, mooy prétention yi bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, yàgg ni ay nit mën nañu ko prétendre. Yàlla leen qul, wala Ibn Kathir ne bii mooy imtixaan bi, mooy fii ku jàllut, ku fii la nga xamee ñi laaj. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, su fekkee da ngeen bëgg Yàlla, fattabi'uni, topp leen yonent bi. Kon bëgg Yàlla, te bu ku bëgg Yàlla bëgg yonent bi mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fattabi'uni mooy topp lan? Mooy def la nga def, defut doo def, digle nga def, tere nga bàyyi. Ana kan moo gën a bëgg koog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ana kan moo gën a bëgg koog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaye li yéem nag mooy Madiambal tey yàgg na ko def tariqa bi, ma fa woon ne xaw na ko bàyyi, mooy ñëw ci alquran nag di sosal alquran, di ko firee di ko neex. Ñaari ko yóbbee ci mbir mooy jeexal murakkab, mooy xamul dara, Ni ñu ko faral di wax mooy ku jàngut doo tari, yaa dàq ndar ci ko suuf. Ñaareel bi mooy mauvaise foi, mooy dëgër fit, ñeme Yàlla. Sénégal nag te mooy commencé, maa ngi gis benn waay tamit génn fan yii ne te day xam fi ñu jaaree nit ñi. Benn waay mi ngi génn fan yi naan day wax ci diine te xamul dara diine bi de. Subhanallah, yaa gis ne Sénégal yi ñu bari, am na ñu bari peut-être réseaux sociaux yi, télé yi moo leen génne rek, mais di am benn problème de mythomanie, problème de bëgg réussite, problème des vrais escrocs en fait dans l'âme. Day gis ne kii kan xoolee kan xam ne kii nii wax ni gëm xam ne xamu ci tous, gëmu ci dara, mais il faut qu'il existe, c'est-à-dire il faut que j'existe. Mais fu may jaaree damay commencé di wax ay mbir yu day waar, maa ngi dem waaj maanaam chrétien koo xam ne xamul dara diine, chrétien yi ñoom duñu ay yéefar, mën leen a ñaanal. Te loolu tam dafay dëbb benn démence boo xam ne mooy suñu démence collective, wala ñu bari bokk Sénégalais ils ont des problèmes parce que des fois soo gisee les phénomènes la Mbacke Sakho mënut a nekk loolu folie, parce que la folie mënut a weesu yow xamoo dara nga xam ko ci boppam, nga toog ci kanam nit ñi yaa leen di jàngal, te li nga jàng yow xam nga ne jàpp nga ne yaa gën a day mel des fois ils sont sincères ci li ñuy wax, day mel ñoom dañuy gëm ne ñoo gën a xam nit ki, c'est-à-dire ñoo découvrir nañ loo xam ne ñi lañu xam. Ko am xel tuuti, soo amee xel tuuti rek, soo demoon ba gis benn mbir kenn gisu ko, di nga xalaataan, nga xool sa bopp, xam sa bopp bu baax a baax, ne wax man mii kon su ko kenn gisut man maay problème bi. Mais ñoom suñu xawee comprendre benn mbir rek jàpp ne comprendre di ñëw, fekkee ñëpp dañuy wax le contraire dañ ciy dogu. Loolu so genre benn ci démence la. Moo tax wallahi doon na baax président mooy c'est le gouvernement, nouveau gouvernement mu jël benn genre cellule, xaw ma nu ñu koy tudd, wala ministère boo xam ne dafay traité ñi nga xam seen bopp yi dafa dem. Te peut-être des fois nag ma ñaan yi sa bokk ñu ci daara yi, des fois peut-être yenn système ni ñuy jàngale, peut-être xale yi dañ fay jëlee traumatisme, wala kër yi Sénégal li ñuy dundee xale yi dañuy traumatisé wu parce que toppatoo ñu xale yi. En tout cas am na benn traumatisme boo xam dafa mel ni dafa dal ngeen ni depuis l'enfance, léegi nag ñooy génn ci télé yi, te loolu problème bu mag la. Loolu problème de politique la war a doon gouvernement, ndax loolu problème santé boo xam ne c'est général, c'est le problème santé publique la, problème santé publique la, parce que mënuñoo fee topp dof bu génn rek ñu topp di noot. Franchement mënuñu fee nekk rek ku génn rek wax say bêtises yi loolu neex nga wax. Te le pire c'est pas le fait que dof bu génn wax, c'est-à-dire su bis bu waxee nga gis ay téeméeri junni ñu waaye di ko topp. Nit day wax bari nga déglu ko, wallahi da nga lay yóbbu vidéo nga ki nga yónnee, ki la ko yónnee da nga naan kii moom xanaa kii day foo rek. Nga dem xool commentaire yi gis ay ñu naan ko ñu bare bare bari topp waaj, te waaj li muy wax da ngay gis amul dara laara lu ci xam-xame, dara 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 du sa cohérence, du am sa cohérence, te il suffit rek nga jël sa xalaat. Donc loolu nag peut-être problème xel la, te dama jàpp ne majama yi nii ci lañ bokk. Peut-être gouvernement ko war nañu jéem a def ay effort ci jël di prendre en charge nit ñi, c'est-à-dire ñi nga xam ne dañoo zahiruhum day mel ni dañoo nekk ay nit, waaye ci lu bari soo ko toppee day gis ne dinañu am nañu problème bopp. Te man suñ ma contacté woon ma jox leen ci ab liste ñu bari ñoo xam ne jël na leen jël dugal leen jox leen ay psychologue ñu daal di wax ak ñoom, xool nu ñu mën a en tout cas nu ñu mën a régler problème boobu. Suñu desee ci Madiambal doxalina bokk na ci lii mooy day jël alxuraan jaar gauche mu jaar droite, daal di saxal lu ko neex rek. Moom mën na jël sa aaya bi wax ci ndox, mun la aaya bi suuf lay wax. Aaya bi nga xam ne moom la njëkk a tudd mooy bi nekk suratul Hadiid, Yàlla sunu boroom di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne moom du mos a mbugal ay nit,
Suratul Anfal.
du leen mos a mbugal lu dut ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fa ci suratul da benn aaya moo ne suratul Hadiid, aaya bi mu ñëw ci kifleen mais suratul Anfal, naam suratul Anfal, wa ma kaana allahu yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Benn aaya moo ne suratul Hadiid. Yàlla sunu boroom di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen moom Yàlla du leen mbugal lu dut ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci mbir. Ana foofu fan la waxee salaat ala nabi? Ci ban aaya bi naka la wax tuddee salaat nabi? Naka la tuddee moom, naka la mën a, c'est-à-dire waa ji il est très fort quand même, c'est-à-dire naka la mën a jógee ci Yàlla du leen mbugal fekk yaa ngi seen biir ak burdu, c'est-à-dire moom acrobatie yi muy def, mais pour su demoon Jeux olympiques peut-être dina fa gagné dara. C'est-à-dire naka nga aaya bi naka la mën a nekkee, naka la mën a jógee ci aaya bi wa ma kaana allahu yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Yàlla sunu borom du leen jéggal, du leen mbugal fekk ñoom yaa ngi seen biir. Yàlla du leen mbugal fekk ne ñoom ñu ngi def istighfar. Fii nii Yàlla sunu borom aaya bi soo ko settantal ba nga gis ñoom waxal moom mooy yéeféer yi lay waxal. Naam, wala Yàlla soo jëlee aaya bi lu jiitu Yàlla naan Wa ida tutla alayhim ayatuna qalu qad sami'na law nashaa'u la qulna misla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Ñu ne su leen jàngale aaya borom dana ñun di dégg nañ, te suñu lay xool dinañ wax lu li ngay wax ni ñun dinañ ko wax, te li ngay wax ni nekkul lu dut nar ya nga xam ne moo jiitu, ay chimère, ay mythe la. Wa id qaala allahumma in kaana hada huwa alxaq min indik fa amtir alayna hijaratan min as-samaa. Ñoom nag yéefar ñu ne léegi Yàlla yow su fekkee ne kii li muy wax ni dëgg la jóge ci yow, léegi jëlal ay doj daal di koy taw, aw itina bi adabin alim, wala indil ñu mbugal gu tar. Mooy kon yéefar Makka ñooy wax. Yàlla daal di wax yéen wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, Yàlla du leen mbugal fekk yaa ngi fa yow. Mooy lan? Fekk yéen sala mi ngi seen biir, Yàlla du leen mbugal. Mooy yenente bi fekk mi ngi seen biir, Yàlla du leen mbugal. Wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. Même su yenente bi demee Médine sax fekk ña ngay def jégal, ndax yéefar Makka yi gëmoon nañ ne Yàlla am na. Moo tax suñ la dekkoon ci daal di géej gi daal di lëndëm, da'u Allah mukhlisan lahu diin, dañuy woo Yàlla kese. Su ne Yàlla daal di mucc leen, ñu daal di tàmbali di bokkaale. Moo tax boo xam ne di wax ne istighfar gi bi ñaari mbir moo am. Mooy Yàlla ci jublu mooy premier aaya bi dafa leer, mooy salaf salih aaya bi wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, mooy Yàlla du leen mbugal fekk yaa ngi ci ñoom. Day gisee foofu na fi'l mudaari ci balaaxa di tax mu daal di indi fii fi'l mudaari bi fii mu indi fa ism, day am na tàqale ku ci am lu koy jubluwaay ba laf ñuy génn ci liñ tax a jóg. Wa ma kaana allahu yu'adhibahum wa anta fihim, Yàlla du leen mbugal fekk yaa ngi ci ñoom. Tayib, yaa ngi fa. Loolu la mooy yent bi fekk mi ngi nekk ak ñoom Makka, Yàlla du wàcc mbugal foofu noonu. La shakk Yàlla du wàcc ab mbugal di ëmbaale ab yonentam. Moo tax su demoon bay bëgg a mbugalu xeetam yonent bi génn. Moo tax Luut ba mu bëggee mbugal xeetam wax mu génn daal di dem ak njabootam. Naam, mu daa cee topp nag Yàlla du leen mbugal fekk ñu ngi jéggul. Am ñenn ci salaf dañuy wax ne ko Ibnu Jarir tam gën ci tafsir ci yu bari dañuy wax ne ñay jéggalu mooy fekk ay jullit ñu ngi fa di jéggalu def istighfar, Yàlla du leen mbugal. Am ñu ne sax fekk ñu yéefar ña ngay def istighfar bi fii ne amul lu mu jegeeg li, c'est-à-dire léegi lii mooy méthodologie ma jàmm. Léegi Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam du leen mbugal, léegi kon loolu dafay permettre fekk yonent mi ngi fa, léegi loolu dafay permettre mu daal di daganal, léegi daal di teg mbalaan toog di astaghfirullah. Ndax nit ki tayib, ndax est-ce que nit ki mën naa, nañ jël seen xel rek, ndax nit ki mën naa toog këram di def salaatul fatih wala afwan salaatu ala nabi te xamul salaatul fatih? Mën na nekk. Na nit ki mën naa istighfar te du dem. Léegi kon lan moo war a daganal ci lislaam ñu ne faw ngir Yàlla daal di ñuy jéggal bañ ñoo mbugal, faw mu doon jàkka ja, faw ñu daal di commencé ko yuuxu ci kaw. Loolu fan la? Est-ce que fii mu jógee fi mu dal fii ne waxut sa salaatu nabi, fii waxul dara, mooy yeneen jëm yonent bi la wax, yonent nekkatu fi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mbugal Yàlla mbugal na leen, mbugal na leen Badar, du muy metti loolu ci mbugal leen Yàlla mbugal la fi dunya ci xare Badar. Ginnaaw ba yonent bi génne, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekkatu fi moom. Fii ne yonent bi waxut ne nag seytaane boobu moom Iblis lay tegtaloo léegi. Iblis li muy Iblis moo ko wax, te Iblis su fekkee ne wax jooju moo ko wax, loolu ñu sosal Iblis. Iblis ku muus la, c'est-à-dire Iblis kon da leen bëgg réeral na leen ci lan mooy ci lan fexe leen ba jël na ma jaar ak chrétiens yi, jël lépp teg ko ci bëgg Isa ba mu daganal ñu wax ne Isa mooy doomu borom bi. Léegi kon jaaral leen ko ci lan bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba lépp luy bidaa ngeen def ko. Te ki la muy wax Iblis moo ko wax, waaye loolu moo wax Iblis moo ko wax, fekk Iblis sosoluñu Iblis. Naam, kon loolu mooy seen tegtal. Iblis kon moom taalib Iblis la, waaye moom taalib yonent bi sallallahu taalib Yàlla sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla duñu bëggal fekk ñi ngi fa, bokk mi ngi fa, mooy jamono jooju yonent bi nekkatu fi. Ndax léegi loolu mooy salaatu ala nabi, mooy li nga xam ne moom mooy remplacer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa la fu mu ko jëlee. Wa salaatu nabi mooy remplace tayib, loolu d'accord nañ ñëpp, nañ d'accord nañ. Léegi lan moo ci yokku? Foog ñu dem jàkka ja léegi di ko wax, di ko yuuxu. Léegi ki la wax bàyyil yuux yi ngay nekk jàkka di yuuxu, demal salaatu ala nabi nga def ko, soo koy def ko individuellement, ñëpp di ko defandoo. Kooku anan lu mu bañee yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Anam ci ban anam nañu wax rek, ban logique lañu war a c'est-à-dire ban ñu soo leen doon bëgg keroog ñu ko dégg ma naan am intel honnêteté jéem a xool li jëm ci wax ji, mais soo seen wax yi soo koy xool jéem a xool di ko wutal cohérence, da ngay jéem a wut ba sonn bu benn cohérence bu mu am. Kon aaya bii nii amul de près ni de loin lu muy dagane moom li mu bëgg a daganal amul.
Yàlla sunu borom yéeféer yi li tax du leen mbugal mooy ne yonent bi sallallahu alayhi seen biir. Li tax du leen mbugal mooy am na ay jullit nekk seen biir di istighfar, wala ñoom ñuy istighfar, wala Yàlla sunu borom du leen mbugal. Istighfar googu léegi rek dafa ne dafa war a doon ci jàkka ñu jël mbalaan di yuuxu anam. Istighfar la war a doon ñu daal jàkka di def salat nabi di def ci micro yi. Loolu ku ko defut defoo istighfar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la ko doon defee moom? Saxaabatu kiram laawuñu ko def, daawuñu ko def. Loolu amul sikki sàkk, saxaabatu kiram mosuñu day jàkka di wax istighfar. Bal ñu ko defoon ci ñoom dañ leen ñoo xam ne wala saxaaba yi, mais ñu fekkee ñu def loolu benn yoon lañ ko def, dañ leen ko tere, comme ñu xadis Abdullah ibn Mas'ud, ci asar Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Amut saxaaba yi ña aimmatul islam ñëpp kenn xamu ci woon li nga xam ne moom mooy wasifa ba ay junni junni at. Léegi ñoo jullit ñoon ñëpp la ñu nekkoon nekkuloon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Afala taqiluun. Beneen tamit noonu la jaar tamit ci beneen aaya bi, sosal fa Yàlla sunu borom, waxal Yàlla loo xam ne Yàlla waxu ko te jegewu ko wax. Mooy ci sootul Xadiid, Yàlla sunu borom dafa naan: yaa ayyuha alladina amanu, yaa alladina amanu ittaqu llaha wa aminu bi rasulihi, yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum aw yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Aay bi Yàlla sunu borom la may wax mooy ñan? Mooy li gën a wér ci wax yi, donte moom la may wax moom kenn waxu ko, nañu wax leneen, beneen wax ji nañ ko indi. Waaye Yàlla fii day wax ña nga xam ne ñoo gëm Muusa, gëmoon Isa. Bis boo leen gëmee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yutikum kiflayn, Yàlla jox leen ñaari xar yi. Soo delloo aaya bi la jiitu, Yàlla naan: thumma qaffayna ala atharihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa bni Maryam wa aataynaahu al-injila wa ja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Yàlla sunu boroom muy xamal fii ne ña nga ginnaaw kon yonent yi mooy dafa njëkk a tudd ne mu yónni na Nuux, yónni Ibrahim, ci sëtu Nuux Ibrahim mu def ci ay yonent, ginnaaw ba laa di cay toftal waaw Isa, naam, daa koy jox Injil, daal di jël ñi nga xam ne ñoo topp Isa mu def seen xol yërmande, naam, ak rahbaani yi ñoo ko sos ñoom, ibtada'uha ma katabnaha alayhim, Yàlla bindul leen ko. Foofu noonu looy dàq bi daal la, ndax fii dafa jënd ci ni mu génnee nii suura bi suuratu Damm la. Moo tax yenn salaf ne illa ibtigaa ridwanillah, li muy nag mooy lan leen digal mooy ibtigaa ridwanillah. Te mën nga wax ne illa ibtigaa ridwanillah mooy ñoom dañ koo sos ngir wut ca li nga xam ne mooy ngërmaane borom. Mel nga ne dañ koo sos ñoom te ñun digal ñu ne loolu lan leen digal mooy topp ngërmaane Yàlla, kon ñoom lañu sos nekkut ngërmaane Yàlla. Nasaar li mooy seen muskila, ñoo sos ay mbir bi kenn waxu leen ko, loo xam nañ ko rafetal rek. Yàlla suñu borom ba mu waxee loolu nag mu ne ñoom sax loolu ñu sos sax fa maa ra'aw haqqa ri'ayatiha, ñoom la ñu sos noonu sax sàmmuñu ko nañ ko war a sàmmee. Mu ne fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum, Yàlla mu ne ña gëmoon ci ñoom Yàlla daal leen jox seen fay. Wa kathiru minhum fasiqun, waaye ñu ëpp ci ñoom nag ay kàccoor lañu. Ñoom dañoo gëmoon ñoom dëgg, ñoom Yàlla dana jox fay. Ñu ëpp ca ñoom noonu kàccoor la, ñoo ñu gëmoon nag Yàlla ne leen yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wa aminu bi rasulih. Léegi yéen yii gëm leen borom bi, mooy ahlu kitaab bi ñu tudd ne ngeen gëm, ragal leen borom bi, ngeen gëm yonentaam. Soo ko defee yutikum kiflayni min rahmati, wax na mu jox leen ñaari paar ci yërmandeem, mooy ñaari payoor yi ñu am. Payoor ga ñu amoon ba ñu toppee seen yonent ya nekkoon ca dëgg gëm ko, mooy ñi nga xam nekkuñu woon faasiquun, ak payoor topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii nii la shakk zahiru aaya loolu lay wane, ndax yaa ayyuha alladina amanu fii nii al aslu ci luga mooy at-ta'sis fii, ndax soo waxee yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha aminu bi rasulihi, te demee ni kon fii fekk jullit lay waxal, mooy day ñëw rek di ta'kid, mooy gëm leen ñooñ gëm leen pare mu leen gën a firndeel gëm googu noonu. Da ngay gis te soo gisee aaya bi la jiitu ak la topp, ndax la ci topp daan li alla ya'lama ahlul kitab alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al-fadla bi yadillah yu'ti man yasha wallahu dhul fadl azim. Am ñeneen ñu gis ne jullit ñi lay waxal, mooy ba Yàlla daal di xamale ne jullit ahlu kitab day am ñaari fay, naam, jullit ñi tamit daal di kon ñu lay def Yàlla sunu xamal leen ñoom it dinañ am ñaari fayoor. Ana fii nii, ana fii nii ak li muy wax nii ak buur dëkk, naam, ana Ana mu ne mooy topp xawma lan naan lu mu tudd ay mbir yu mu tudd. Ana fii ay jegewut lii dama jaman na lay doxalee moom day wax di sànni li muy def nii lu yomb la. C'est-à-dire mën naa jël samay aaya yu bari daane aaya bii nii ibaadu yi nekk Sénégal lay wax, naa ko jël daal di naa moom li mu am benn logique day jël fii daal di jël fële, jël benn logique boppam la yor. Waaye nag problème bi mooy ça fait pas rire parce que day sosat borom bi, dafay jël alquran di ko firi noo xam ne firiwut loolu, tekkul loolu, jegewut loolu, ngir daal di dëgër li nga xam ne moom mooy riiram. Wallahu mustaan. Dinañ bëgg nañ tey ci leer yi nga xam ne kàddu yi nga xam ne jóge na ci moom dellu di ko dénk, comme ni ko dénk sa bopp, di ko dénk mu ragal Yàlla, di ko dénk mu ragal Yàlla, tuub daal di jéggalu boroomam, daal di seetal ngëm yàllam si boroom, dem jàngi diineem. Jàng du wees wallahi bu mu rëy, dem jàngi, dem toog ay nit jàngal ko diine, bu ko jàng alif ba jàng comprendre xam. Su fekkee daa bëgg a jàngale, su jàngee ab diir mu doog ñëw doo di daal di doog jàngale. Waaye lii nii du ko jariñ àdduna, du ko jariñ laaxira. Su ko jariñ àdduna dañ koy jariñ doon lu dul loraange ci moom bis muy taseeg boroomam. Wallahu almustaan.
Naam, jazakumullah xeyran oustaz. Donc mbokk bu si am intervention rek wala question bu jëm si réfutation bi, mën na ko def, mën a def demande incha allah. Ah naam, cheikh bi, kon mën nañ yëkkati jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ah ñaam, bismillah njool.
Waaw, man li ma ci bëggoon a dolli rek mooy li étonnant mooy nga jël lu toll ni aaya Yàlla nga firee ko loo xamante ne doo ko fekk ci jëfu yonenteem bi alayhi salaatu salaam, doo ko fekk ci ay saxaabaam, doo ko fekk ci taabiin yi, doo ko fekk ci atbaaru taabiin. Loolu man dëgër fi pënta weesu lool. Maanaam le simple fait nga jël aaya bi firee ko lool rek, maanaam da nga bëgg wax diine daa am loo xamante ne doo ko fekk ci jëfu yonent bi, doo ko fekk ci ay saxaabaam, doo ko fekk ci ñi topp ci moom, ñi nga xam ñoo gën ci jullit ñi. Parce que ñu koy déglu utiliser wuñ seen xel trop.
Ay na wallahu mustaan. Naam, barakallahu fikum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Fikum barakallah. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Xayaakumullah.